Jëf Karim mën na si teg.
Macha Allah. Auzubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi lazi la yaduru masmi shay'in fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Sunu digganteeg Ousmane Sonko, sunu digganteeg Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sunu digganteeg Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, sunu digganteeg képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci état bi, gis dëgg ba pare bëgg ko gëm, wala képp koo xam ne yaa ngi nekk ci le système Pastef. D'abord ñu ngi leen di remercier, di leen jégalu tamit ci temps bi yëpp. Te daanaka man sama wax moom du gudd tey. Boo seetee, gars yi wax nañ lépp. Peut-être dafa am fenn fu ndaw fu may rebondir balaa may ñëw ci homosexualité bi nga xamante ni mooy ndeyu laytaay waxtaan bi tey, moo waral woote bi tey. Li may wax rek juste mooy d'abord lii Abou doon wax léegi si wàllu homme d'affaires yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi quoi, ci ay rapport CENTIF. Loolu moom, je pense que dama koy wax à chaque fois. Sànq moom mi ngi koy wax si Amir Abo, mi ngi koy wax si Tahirou Sarr. Tahirou Sarr, xam nga coow li maa ngi koy wax la fois passée, maa ngi wax Tahirou Sarr, étudiants yi ak Macky Sall. Tahirou Sarr da doon jàppale Macky Sall di fay bourse yi. Tahirou Sarr fay na bourse yi ba tey. Na Sénégalais yi xam ne ay multimilliardaires sénégalais ñu ngi ñu tëj ci kaso bi ci ñàkk fayda. État du Sénégal amal leen plus de 600 milliards ba pare di leen topp ay rapport CENTIF quoi, yoo xam dañu leen toppee ay miettes quoi. C'est-à-dire loolu la miette daa mën a wax quoi. Ñu ngi si kaso bi toog, ñoo xam ne mën nañ décanter situation Sénégal. Tahirou Sarr am na 8000 hectares la am mbaan. Mbaan mooy en face Lac de Guiers la ko am. 8000 hectares yoo xam ne 4000 hectares yi, 4000 hectares yi da koy def, da ko bëggoon def mboq, beneen 4000 hectares mu def ko 8000 hectares yooyu. Tahirou Sarr, c'est-à-dire li mu ci ndaroon employé ci jeune rek. C'est-à-dire man dama gëm ni, man damaa gëm, man Abdou Karim, man damaa gëm ni Ousmane Sonko bëggul Sénégal. Loolu dama ko gëm te Yàlla rek moo tax may wax, parce que man mënu ma gëm loo xam ne mën naa dimbali Sénégal, yow nga tëdd si ay nit yoo xam mënoo service, fas yéene woo jàppale kenn koo xamante ni dafay Taxawu Sénégal ci ay problème crypto personnel. Bu ñu la waxee kaaw Amir Abo ak li mu jotee ak ñoom, da nga naan c'est pas la peine. Ay nit yoo xam ne xam nañ ay bailleurs. Te tey dafa am lu ma dégg ci information, bu fekkee du dëgg, yéen journalistes yi ngeen dimbali ma si. Mais yéen dëgg la que dëggantaan li may laaj nii, ndax dëgg la que ba maanaam bailleurs yi, maanaam homme d'affaires yi jógee étranger, jógee Émirats, bi ñu ñëwee, ñun suñu gouvernement dañoo annulé réunion si conseil des ministres?
Conseil des ministres.
Maanaam loolu dëgg la nii li may laaj nii dëgg la? C'est-à-dire benn bailleur rek, ay bailleurs yoo xam ñu ko jógee benn secteur ci àdduna bi, ñoom ñëw ci lu toll ni réew, état ñu jox la ko, ngeen ak conseil des ministres, parce que benn mais bailleur boobu ngeen leen respecté mooy ak ñoom lépp, ñooñu rek ngeen yaakaar ci àdduna bi. C'est-à-dire kon après tout lu ñu mën a am yëpp mooy bailleur yooyu toll nañ, am nañ maqaamay ñu annulé réunion bi, ak réunion conseil des ministres, maanaam ñu ak conseil des ministres quoi, président du gouvernement du Sénégal ak conseil des ministres, parce que délégation bu jógee Émirats arabes moo tax ay bailleur lañ. Dama waroon am ñoo xam dañuy jógee Angleterre, Europe, am ñu war a jógee feneen, am ñu war a jógee Saoudia, am ñu war a jógee feneen, am ñeneen ak ñeneen ñu war a ñëw. Yéen benn bailleur boobu léegi bu ngeen fi toogee def ngeen fi 20 mois, kenn rek ngeen fi indi, ñenn rek ngeen fi indeeku, ñooñu tax ngeen aj conseil des ministres. Léegi imaginer ñooñu, gan yooyu, bu ñu yëgee ni conseil des ministres Sénégal, conseil des ministres, gouvernement bi da ko aj ndax ñoom, ñooñu dina sax jox cër. Juste pour wax leen ni ñii bëgguñu Sénégal te amuñu compétence gérer Sénégal. Dama ñëw si ambulants yi, parce que aussi ñoom ñëpp il faut ñu bàyyi leen xel. Sama gars yi développé nañ si bu baax. Ambulants yi ñoom, le 19 Kër Massar dañuy woote manifestation, ñu wax ni Sénégal yëpp dañ dem wuy ci ambulants yi ndax sonn nañu. Waxuñu fu waay neex lal, fu la neex jaay de, mais yaa leen promettre ne yow di ngeen defal ay centre commercial, yaa leen waxoon ne nañ fexe ba lijjanti leen. Mais waay waay, woowal ñii nga waxtaan ak ñoom. Ousmane Sonko, Diomaye, woo leen ñii ngeen waxtaan ak ñoom, ndax ay doomu aadama lañ yoo xam dañoo xeex pour yéen ba ngeen toog ci pouvoir bi. Si étudiants yi nag, man fa li ma siy wax ci tëjee ko si étudiants yi leen que c'est très simple. Étudiants yi ñoom ñoo gën a comprendre que Ousmane Sonko nee na kenn du ko chantage, maanaam du fay bourse yi daal, du fay bourse yi, c'est-à-dire bourse yi moom du ko, duñ ko fay, ñoom seen yoon nekkati ci, amatuñ ci xalaat, amu ci xam-xam. Te man li ma jaaxal mooy comment se fait-il que loolu dem ba nekk promesse yi mu diggee woon ñun, mu dem ba nekk chantage. Maanaam mu jàpp ne ñun bu ñu koy laaj li mu diggee woon ñun, dañ koy chantage. Maanaam Ousmane Sonko, Pastef, le système Pastef laay wax, ndax fexe nañ ba am seen nit, fexe nañ ba am seen i fonds politique, fexe nañ ba am seen i système boo xam ne seen nit dañuy farante seen biir, fexe nañ ba agrippé wu ci pouvoir bi, fexe nañ ba terroriser Sénégalais yi, yor seen système, donte bariwuñu nag. Système Pastef la ñu war a wax, parce que c'est le système Pastef, parce que oto bi Ousmane Sonko indi keroog Grand Théâtre, oto boobu presque 300 millions lay jar. Le révolutionnaire riche là, le Thomas Sankara bourgeois, oto bi 200 et quelques millions lay jar, oto bi Ousmane Sonko di dawal rek. Léegi nag Man loolu, sénégalais ñoom ñooy dawal seen xel, ñu xool ndax ñun li ñuy dund nii ak li sénégalais yi waxoonte woon ak ñoom, fan lañ ci jëm ak ñoom. Ñu ñëw nag ci homosexualité bi. Homosexualité, ñun, man Abdou Karim Gueye, ma fàttaliwaat ko fii li Oustaz Matar Sarr di bañ, Ànd Sàmm Jikko Yi, collectif non à l'homosexualité, man maa ko créé. Man, collectif non à l'homosexualité moo dox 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 ba nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi ma koy créé, sant bopp ak Adama bu fi ñëwoon léegi, maa ngi koy gërëm, ñoo ko créé woon sant bopp. C'est-à-dire déjà ñoo ko créé woon quoi. C'est-à-dire bi ñuy xeex, dañu doon xeex pour ñu criminaliser homosexualité, am yaakaar dañuy criminaliser homosexualité. Ñu dig ñu ko, wax ñu ko. Lu tax? Parce que Sénégal, ñun ñëpp dañoo nangu ni Macky Sall musul campagne homosexualité, musul wax benn engagement bu mu jël ko ne day criminaliser homosexualité ak loo mën a waxal Macky Sall. Te pourtant xeex nañu ak moom, jàkkaarloog moom, woote Obélix, Sénégal yëpp génn ñu jàkkaarloo ne ko da ngay criminaliser homosexualité par force. Def nañ ay proposition de loi, dóor ko Assemblée nationale, ànd ak ay député, woote nañ si, def nañ ay pétition, dem ci këru sëriñ sëpp, dem ci abbé yi, dem ci monseigneur, dem ci kilifa diina yëpp, ñu signé pétition bi. Ak loolu noonu, collectif non homosexualité bi dox ba nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñun, man maa ngi woon si délégation boobu. Fu nekk dem nañ fa ba ñoom ñëpp ñu jox ñu seen i kàddu, ñu ñëw jébbal ko Ousmane Sonko, mu jël ay engagement am, toog ñëpp seetaan ko, mu ne: man day Ousmane Sonko, bu ñu amee majorité Assemblée nationale, li may njëkk a def, li may wax yéen a ma ko gën a xam, damay répété, fàttaliwaat nit ñi rek. Man day su ñu amee majorité Assemblée nationale, li ñuy njëkk a def bokk na ci criminaliser homosexualité. Parlement bi, bi ñu njëkkee tijji, man damaa jubali foofu, indi proposition de loi pour criminaliser homosexualité ci tur Nitu Dëgg Valeur. Su ma nee criminaliser homosexualité nag, sur toutes ses formes laa wax: apologie de l'homosexualité, financement d'homosexuel, ONG yi ñëw fii nii, lépp loo xam day yëngu ci wàllu ngóor jigéen, jigéen buy góorgóorlu, góor buy jigéen jigéen lu di ko promouvoir, parce que ak képp koo xam yaa ngi dooleel, parce que éducation sexuelle, maanaam Sénégal système d'éducation bi dañ ci imprégné éducation sexuelle, di ci promouvoir homosexualité d'une autre manière en catimini dafa am. Te bi ñu waxee ministère de la Femme, de la Famille et du Genre, ñun dañ koo xeex ak Macky Sall, ndax genre mooy ngóor jigéen rek, ndax ku ne femme ne famille, ku ne femme ne enfant, jeex na, loo fay dolli leneen? Genre mooy ngóor jigéen rek. Te étymologiquement, boo demee ci genre, définition bi loolu lay wax. Léegi nag ñun bu ñuy xeex góor jigéen, dañ ne Nations Unies bi, autorités yi nekkoon ci jamonoy Macky Sall fii, ñoom dañoo demoon Nations Unies. Bi ñu demee ci forum bi, dañ ne le Sénégal n'a pas de problème avec les homosexuels. Sénégal li muy xeex mooy acte contre nature. Loolu la condamné, loolu la article bi wax, loolu la ñu wax ci code pénal, loolu la ñu waxoon, ñu ne loolu la article bi wax ne maanaam góor ak góor buy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy, acte contre nature commis publiquement. Ils ont été très clairs. Ñun ñu jug xeex loolu, di ko xeex, di ko xeexal Macky Sall. Obama ñëw fi, Macky Sall taxaw ne ko nous sommes pas encore prêts. Ñu attaqué Macky Sall ne ko da nga ko war a wax Sénégal kenn du ko, dañ koy criminaliser. Waxuma la encore prêt, parce que ku prêt mooy ku ñu préparé, qui n'est pas encore prêt mais tu es en train de te préparer. Kon na leer, may ñu Macky Sall jàmm. Lu fi xew ñu jóg. Ousmane Sonko ñëw taxaw ne élection législative yi, daan ne Macky Sall bu ngeen ko bàyyee ba mu gagné élection législative yi, day maanaam day légaliser homosexualité, ndax dafa jot ay financement yi doo leen góor jigéen. Ousmane Sonko moo ko wax de, vidéo yaa ngi ko, du samay wax de. Ñun ñu ànd ak moom, joxe corps et âme, ndax ñun xeex bi ñuy xeex ni yëpp, li ñuy ñaan mooy, man day maa ngi koy ñaan ci barke Seydina Mohamed, bokk ci soldats yi doon yoon ci alayhi salaam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñun dañuy xeex pour suñu ngëm-ngëm yi ñu gëm ci diine bi, moo xam catholique yi ñoom seen ngëm-ngëm, moo xam jullit yi seen ngëm-ngëm, en tout cas man musulman sama ngëm-ngëm, ma fexe ba dugal ko ci institution yi. Ñun loolu la ñuy xeex, te mi ngi commencé ci xeex ngóor jigéen. Nations Unies nag, bépp dëkk bu bokk Nations Unies, nañ ma déglu bu baax, bépp dëkk boo xam ne bokk nga Nations Unies, da ngaa accepter homosexualité. Li taxoon ñu doon xeex Ousmane, ñu doon xeex jàppale Ousmane Sonko, dafa waxoon ni ñoom soxlawuñu FMI, soxlawuñu Banque mondiale, ndax moo tax tubaab yi di am doole di imposer Sénégal pour ñu nangu homosexualité, ndax financement yi moo tax. Ñoom bi ñu ñëwee, ñëpp gis nañ li ñu def ci la ñu nañ leen taxaw xeex ngóor jigéen. Nag dafa am lu am solo lu sénégalais war a comprendre. Nekkul xeex boo xamante ni dañ koy seetaan ak état, nekkul xeex boo xam ne askan wi dañoo war a toog di xaar ay nit yoo xam ne, parce que boo xoolee parlement bi, député yi, engagement bu nekk jël nañ ko, lu nekk dugg nañ ci, mais ba léegi laaluñu góor jigéen. Déggoo ci benn yoon Ousmane Sonko di wax depuis qu'il est au pouvoir, muy wax a wax ba ni homo. Pour moom homo bi ñu fóotee, su ko waxee sax tubaab yi dañu koy indi problème. Te loolu nekk loo xam ne chaque fois maa ngi koy répété, di ko répété waat pour Sénégalais yi taxaw ci ferme ci criminalisation de l'homosexualité. Ñu joxoon leen fi délai nag, délai bi ñu leen joxoon, ñu ngi leen ko joxoon keroog le 13 mai bi passé. Ñu def benn marche boo xamante ni ñu ngi ko defee woon rond-point Almadies jëm rond-point Casino, Ci benn góor jigéen bu fi ñëw, nekk un grand influenceur homosexuel français, ñëw fii di manifester wu, di def ay tweet, di def ay affaire, di xaw ma ni ñu koy waxee, di def ay selfie ci digg dëkk bi, xam nga, di taxawaalu naan say ex na Sénégal, maa ngi Dakar, di kookaliwaate. Yàlla ñun ñu toog di xool naan moom la wala du moom, lii góor jigéen wala du góor jigéen ci digg dëkk bi. Far immeuble ba mu nekkoon daanu mab, ñu def fa manifestation, taxaw fa, jox leen délai ne 6 mois la ngeen di may, bu ngeen criminaliser homosexualité dinañ jugaat. Booba léegi moom moo def tey ñu ngi ci septième mois bi, le 13 bii lay am septième mois. Le 15 décembre, Assemblée nationale, xam ngeen dafay xew, session bi yëpp ay tëj, ah dañuy dem vacances. Wax nañ fi lu ne, def nañ fi lu nekk. Bara Ndiaye jox naa ko proposition criminalisation de l'homosexualité, mu ne ma soo ñëwee ñu gisee, ñëwal assemblée, dañu am plénière, boo ñëwee nga jox ma ko, ñu dem ñu jébal ko gars yi, ma jàpp si taxaw si. Ba ma ko waxee mu ne ma suba woo ma, ma waar ko. Keroog laa ko jot ba jon Yàlla tey ji, léegi mu def 7 weer. Amul kenn ci ñoom ku jël engagement criminalisation homosexualité. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Député yi 130 lañ, majorité lañ am, waxuñ dara ci criminalisation homosexualité. Léegi nag wasin mbaa dem tool, affaire yi mat na sëkk. Ñun nag dañ koy def bis boo xamante ni du lu ñuy parax paraxee. Bu ngeen xoolee à partir d'aujourd'hui nii, lépp luy activité ci criminalisation de l'homosexualité dañ ciy dox: distribution de flyers, communication télé, rajo, ay dem ci bërëb yi, dem ci kilifa diine yi, dem ci këru diine yi, dem ci abbé yi, dem ci ab monseigneur André Guèye, dem ci sëñ Mountakha, Cheikh Mahi Niass, dem ci Cheikh Layen, dem ci ñëpp ñoo xam xalif Layen, dem ci képp di kilifa diine, kilifa aada, waxtaan ak ñoom ci criminalisation de l'homosexualité. Ndax jug bii nii du bokk ak benn jug. Dama bëgg mu layaat ci bopp sénégalais yi, jug bii ñuy jug nii du bokk ak benn jug. Loolu moo tax ñu ngi ci tey la kañ? Tey le 11 décembre. Ñu pousse ko, dàq ko ba le 24 janvier, samedi 24 janvier. Dañuy def une grande mobilisation, une marche boo xamante ni day jógee guy gi HLM, dox ñëw ba buntu Kennedy à partir de 15 heures. Ñu ciy woo tous les Sénégalais le 24. Te li tax moo def ko, ñu def ko le 24, pousse ko ba boobu, mooy diggante boobu yëpp dañu am ay kilifa, te li ñuy xeex diine la, li ñuy xeex valeur la, ay vertu la. Dañuy dem ci ñoom, wax ak ñoom ne Pastef ñoo ñu ko diggoon te defuñ ko. Lu nekk dugg nañ ci. Kàddu yooyu laa amoon lu may wax. Di leen remercier bu baax a baax, di leen jégalu, di leen ziar bu baax, di fàttali Assemblée nationale ne leen lépp lu ngeen lekk yéen ci seen salaire, yéen député yi, riba la. Képp ku nekk foofu noonu, député yi nekk Assemblée nationale, nekk Pastef, dañu jëloon engagement Ousmane Sonko, nga xam dafa campagne fond di 1000 milliards ci compte, wala bu di ko mu def ko compte état, campagne homosexualité, ñu xeex ba xale yi dee, campagne yooyu yëpp mu wax ko. Annulation totale la ñu wax de la loi d'amnistie, annulation totale la ñu wax, defu ko. Yooyu yëpp dañ koy boole wax ko ne xaalis salaire yi ngeen di lekk, xoolal na la ko xale di waxee, saaku riba lan?
Riba saaku saaku dëtt.
Riba saaku dëtt la, duñ 10 dërëm du leen ko si may. Jërë ngeen jëf, wa salaatu wasalaam ala rasulillah. Jërë ngeen jëf.